Salaamaaleykum amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci plateforme yëpp nga xamante ni ci ngeen ñu mën a seetaane. Jërë ngeen jëf. Saa su ne dañ koy defee ak ki nga xamante ni moo di Pawlish Mbaye. Tey nag, gannaaw ba nga xamante ni Zarko am na une belle victoire sur Gris Bordeaux, yaakaar naa ni wax yoon la ñu waxtaan ak moom, waaye yeneen question yi lu leen di bett lay doon. Pawlish, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Loolu ngay xool, macha Allah.
Maa ngi lay fay bu wér a wér, di fay ki nga àndal, di fay internet yëpp. Tey ñëw sama kër pour teewal ma tey, may wax ci tey ci làmb, te damaa xam làmb. Di nuyu Sénégalais yëpp nag, di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu mbooloo mi. Xam naa ma ngeen xaar pour ma wax. Tey laay wax, xam yàba sama si ngom, parce que lii ma ko yéeyee moo metti, tàcc tàcc te ma mat sama làmmiñ si daam ni nga ko yéeyee, te man ab dof laa, mënu maa yéey si ngom. Ma teg ko nii ba pare. Allez, vas-y.
Tey làmbu amoon na, ñu gis combat yi nga xamante ni ñoo fa amoon yëpp neex na, waaye ba la ñoo ñëw ci làmb ji nga xamante ni moo doxoon ci diggante Gris Bordeaux ak Zarko, face à face bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Ama Baldé ak Zarko, Balla Gaye ak ki nga xamante ni moo di Siteu, tey boo doon def analyse.
Yow li ngay wax xam nga ko, Ama Baldé Zarko mooy kan?
Non, Ama Baldé ak kii laa la wax, ak Franc.
Damay dolli rek. Wax dolli Franc amul lu ñu koy dolli moom, parce que mi ngi mel ne yëkk nag yu ngand yooyu la dul, amul lu ñu koy dolli. Sama mbër laay wax, Ama, looy mën a liggéey ci àddina gën koo liggéey. Franc mi ma gis, ay wax daanu ko, ay fecc daanu ko, gàllaaj daanu ko, ay dóor daanu ko, bu wax daanu ko, yetta ko nar a daan, yetti loxo, mbëkki loxo, matt rek nga mën a daan Franc. Te xam naa ne gaynde nga, te doomi mbër nga, te doomi mbër nga, te mbër nga. Lu ma lay ñaan ngir dem rasulillahi, gën na la yokk say entraîné, teel a tëdd, teel a yeewu, waxtaanu mbooloo bi bàyyi ko, teel a añ, teel a sangu, teel a reer, teel a noppalu. Say nitu démb yëpp nga récupéré teel, parce que làmb làmb la. Làmb ji làmb la, parce que ni ma gisee Franc mu peese la, nga peese ko, ma gis sa loos bi ñëw, loosam ñëw, ma xool ni loosu Franc ñeeg sa loos ñëwee, ma xam ne Franc indi na ci làmb ji doole. Te yow xam naa ne doomi mbër nga, loo entraîné su borom dana may doole. Te lu ñëpp wax ci àddina, liggéeyal, jël empreinte bi, jël roi des arènes, parce que mérite nga noonu, te doomi mbër nga. Mais Franc mi ma gis, waxtaan daanu ko de. Ama ñu waxtaan, waxtaan daanu ko de. Jëlal seen nitu démb yëpp. Alaaji Mbay li muy liggéey nga ba na ko bàyyi. Taxawaalu metti bi nekkee ci mbedd bi na ko bàyyi, na ñëw jàppale la. Yow it nga xool Alaaji ban apporte lan la mën a apporter ci àddina, nga récupéré ko. Teeleen di teel a yow, di teel a nelaw. Alaaji mën na bëre te mbër la, te xam na la, xam na fi mu lay jaar. Teel a leen tëdd, teel a entraîné, teel a nelaw. Lii ma gis, ay waxtaan daanu Franc.
Dalu sa xel.
Ay dóor daanu Franc, matte daan Franc, wala kuur wala mbolde wala nga ba ma ko àdduna bépp ñëw boole ba ma ko. Yow nag boo entraîné, àdduna bi nga entraîné, teelal te teel a yeewu.
Teel a tëdd, teel a.
Alaaji Mbay gën a la dolli sa waxtaan ak Ama.
Kon fi mu toll nii dafa war a arrêté série bi.
Lépp lépp, Alaaji arrêté série bi, arrêté lépp. Combat yéen a ngi soog am combat ci àddina. Franc mi ma gis, mais nag yu ñuul yu nag, nag yu ñuul yu yooyu yu gàtt yu dijji, nga xool ni kii dafa ñuul. Franc day waxtaan sax di ñàq, di ree, di ñàq, di xaqataay, di ñàq, di jooy, di ñàq. Kon ñàqam bi ñàq wér la, ñàq doole la. Ama gën a na entraîné. Del Pero, Aliou Fall, Serigne Mor Thiam, yee leen Ama 7 heures du matin, muy teel a yeewu, teel a tëdd, teel a ree, teel a naan ndox, lu muy def na koy teel a def pour mën a jël combat yi, jël ko en charge. Loolu laa mën, te xam na la, xam na fi mu lay jaar. Teel a leen tëdd, teel a entraîné, teel a nelaw. Lii ma gis, ay waxtaan daanu Franc.
Dalu sa xel.
Ay dóor daanu Franc, matte daan Franc, wala kuur wala mbolde wala nga ba ma ko àdduna bépp ñëw boole ba ma ko. Yow nag boo entraîné, àdduna bi nga entraîné, teelal te teel a yeewu.
Teel a tëdd, teel a.
Alaaji Mbay gën a la dolli sa waxtaan ak Ama.
Kon fi mu toll nii dafa war a arrêté série bi.
Lépp lépp, Alaaji arrêté série bi, arrêté lépp. Combat yéen a ngi soog am combat ci àddina. Franc mi ma gis, mais nag yu ñuul yu nag, nag yu ñuul yu yooyu yu gàtt yu dijji, nga xool ni kii dafa ñuul. Franc day waxtaan sax di ñàq, di ree, di ñàq, di xaqataay, di ñàq, di jooy, di ñàq. Kon ñàqam bi ñàq wér la, ñàq doole la. Ama gën a na entraîné. Del Pero, Aliou Fall, Serigne Mor Thiam, yee leen Ama 7 heures du matin, muy teel a yeewu, teel a tëdd, teel a ree, teel a naan ndox, lu muy def na koy teel a def pour mën a jël combat yi, jël ko en charge. Loolu laa mën lu may wax. Waa Pire gi, Moustapha Naar, Tafa, Ama mi ma gis na gën a yokk entraînement am, parce que lamb ji sama lamb la man. Naa ci def lu ma mën pour Ama daan.
Pour Ama Siteu duggal na Balla Gaye ci làmb ji.
dama ko bëgg, waaw.
Est-ce que Siteu tamit wax ji teelul ci moom?
Déedéet, ndax ci teelu ci moom noonu la mën a daan Balla Gaye. Balla Gaye ay wax yu bare ko mën a daan, waaye ah, Siteu dafa yee ñoo xam ne warul leen a yee ci làmb ji.
Ñan la yee?
Siteu day bëre 14 personnes lay bëreel. Waa Zador, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Ndiogu Mbaye, Elimane, Parking ba dama lay wax bu reetaan, journaliste yi, reporter yi, Alburax Events, ñi nekk ci làmb ji, Arbitre yi, ataay Alburax, lépp la Siteu di bëri.
Alburax Events. Ataaya Alburax.
Fii ba làmb ji bàyyi ba làmb ji jeex bu mu naan du ñu Zador, xam mun nañ koo naxee lu ne, xon yi sax mën nañ ko def Zador. Xaalis bi ñu koy jox sax moom bu mu ko jël, bu ko masque markaat na ko jëlee tànk, bu ko jëlee loxo, loxo yi lay téye, parce que ñi xam naa ne Sénégal la. Ubbi lal kële, ubbi la kee di fëgg, ubbi leen kële di fëgg, ubbi la kële di fëgg. Yow xam naa nit ñi làmbee, parce que man xam naa leen ni ñuy làmbee doy waar. Siteu avance bi ñu koy jox ci lañ koy jàpp. Soo bi muy sangoo, blouson bi muy sangoo, li muy dox lépp Zador mën a bëreeg Zador di daan Zador. Kon Siteu na bàyyi turu Zador bi di bëreeg Zidir, parce que bu tuddee Zador rek jàpp ne Zador a koy daan. Siteu dina wét ci làmb ji, waaye na ay mbokkam jóg.
Mais ñi
Na ñëppam jóg pour jàppale ko, parce que Siteu dafay yee ñoo xam ne ci làmb ji yee na ñoom ñëpp yéene, waaye Yàllaay Karim, waaye ñoom it dañoo am seeni bagage.
Waaw, mais Aziz li mu wax tamit ci làmb ji dafa xaw a doy waar. Nee na heure boo xamante ni mbër génn na saako yi, dañ koy dagg ci xaalisam bi nga xamante ni moom la am CNG 6 millions. Est-ce que loolu tamit du ndëgg sarax bu ñu teg?
Loolu dañuy sarax Siteu, dinañ ko sot bare ko. Loolu bu ko Siteu nangu, bu mu ko nangu, ku nekk na la xamee arrière génn, arrière génn, arrière génn. Boo dëggalee sa bopp, Balla xam na ay loxoom, dañ lay jàpp ba jàpp sa noppi, jàpp supporter yi nga àndal, jàpp mo oto bi lay ni, jàpp moto yi lay ni. Sénégal laa ja bon, parce que nag Siteu nañu waxtaan, xale nga, dangaa nekk ci làmb, yal na la Yàlla may ndam ci làmb ji, mais dafa la très attention ci ñii. Dafa attention, arrière noo mën ci àddina, arrière loo mën ci àddina.
Macha Allah.
Waaw.
Gris Bordeaux.
Xaar xaar, kii day jooy.
Waaw, sa doom jaa ngi. Combat bi nga xamante ni moo dox ci diggante Gris Bordeaux ak Zarko, ñu gis Gris Bordeaux ni nga xamante ni moom la bëre. Pawlish, Gris Bordeaux lan la indi ci làmb ji?
Tànk yu weex, biir bët yi xonk ak daanu, loolu indi ci làmb ji. Tànk yi weex na, jëm na mag nag. Nit bu jëmee mag dangay xam ne jëm nga mag, def na lu ne ci làmb, am na lu ne ci làmb, waaye nit du ñedd. Ñedd mooy indi gàcce, ñedd mooy indi loo xam ne c'est-à-dire nit ñi da lay xeeb. Gris tollootul foo xam ne ci làmb war naa mën a bëriwaat ci làmb. Rakkam a ngi fi di mbër kaamil, mën a bëre, yaru, xam ne ñuy bëree, di doomi mbër, di rakki mbër, na jël lengay jox ko borom, jox ko rakkam. Mais Gris li mu indi ci làmb kenn xam ko. Indi Gris indiwul lenn ci indi Gris loo xam ne mbër da koy indi ci àdduna, Gris indiw ko ci làmb ji. Gris daanu la indi, bët yi xonk, tànk yu weex ak biir ak daanu. Gris loolu la indi ci làmb ji. Ñi juróom yooyu mën a limal, Gris loolu la indi ci làmb. Gris def na lu ne ci làmb. Man bu ma seen Gris day bàyyi làmb, bàyyi bëri, ndax ay njabootam, ndax rakkam, ndax ay magam, am na jàmmam. Tey Gris laa faraloon parce que man Gris dama ko yàgg a topp. Gris soo mbër la parce que dama ko bëgg depuis mook Eumeu Sène laa ko faawoon ba tey. Tey dama tey mosuma am lu ma naqaree nii tey sama àdduna, parce que dama ko yéenoon mu am làmb. Waaye Gris ba ma xoolee Gris summeeku, mbër bu musaan daw dëggantaan njaay daa war a def ni bopp bi, yëkkati loxoom ci bopp bi. Gris li mu war, li mu def bopp bi yëpp nii lay def ci suuf. Ma ni kii nit ñaa ngi yëkkati seen loxo ci kaw, Gris def nii. Ma ne ma Gris la am ci suuf, naka ci suuf soos la xam ne day daanu. Nit boo xamee làmb indi lépp, Gris indiwul dara te làmb dafa ànd xasaw. Gris xasawul.
Xasawul.
Gris dafa set lisit. Gris dafa taalibe Serigne Babacar Sy la. Li ko làmb jar, li ko làmb jarloo léegi làmb jaratu ko ci. Gris li mu indi ci làmb ji kenn xamul la indi ci làmb ji. Biir la indi, tànk yu weex ak daanu ak fecc ak bëri xonk. Gris loolu la indi ci làmb ji. Nit boo indee loolu ci làmb te kii ma gis yow li la daan lenn la daan. Gris li ko daan lenn la.
Mooy lan?
Xasaw daan na ko parce que ki muy bëri dafa xasaw dèjà benn. Mbaam bopp mbaam daan na ko, takkaay daan na ko. Zarko ni mu mel mbër dëggantaan njaay loolu la, noonu lay mel. Xasaw bopp bu rëy, gémmiñ gu yaatu, tànk yu weex, saay saay ci bëre, xam nañu bëree ñeme te loolu mbër te lépp mi ngi ci Zarko.
Macha Allah.
Kon Gris boo tollee foofu ci làmb, ngir Yàlla sagalal waa Fass nga bàyyi. Parce que def nga lu ne ci làmb, am nga lu ne ci làmb, Yàlla teral na la ci làmb. Bàyyin nga xam ne Yàlla sunu borom day abale. Sunu boye mayewul à vie. Ku la ne Yàlla daa may à vie rek, jàpp ne waxul la neex. Te nga lu ne ci làmb te sa rakkal mbër la kii lu sax.
Kii nu mu tudd?
Maodo mbër la te Gris 2 mbër la. Jokko lenge yi Jox ko li mu moom. Jox ko ak cëram, jox ko kàttanam. Gris 2 nga xam ni sa mag yow yaa war a jël relève am. Yaa war a lii rek war naa tax Gris 2 nga entraîné ba dee pour sagal say yaay, sagal sa papa, sagal say xarit, sagal say mag, ñëpp la faral ci làmb. Am nga lu ne ci làmb Gris. Yaa fi dóor nit mu daanu, dóor nga fi nit kanam gi teppeeku, def nga fi lu ne ci àddina.
Dafa yaru.
Tey nag boo di demee ba toll fi ci làmb, mënoo daan say supporter, mënoo daan ñi ngay àndal, mënoo daan tëggkat yi, mënoo daan sa bopp, mënoo daan sa sëriñ, da nga war a bàyyi làmb. Nga xam ne làmb génn na ci yow. Nga bàyyi làmb en tant que man mi ci làmb, mënoo daan say supporter, mënoo daan ñi ngay àndal, mënoo daan tëggkat yi, mënoo daan sa bopp, mënoo daan sa sëriñ, da nga war a bàyyi làmb. Nga xam ne làmb génn na ci yow. Nga bàyyi làmb en tant que man mii di wax ak yow faral la ci làmb ji. Tey xaw ma looy ni ci làmb, indi indi woo diray làmb. Bëggoon ko daan, mais ni nga ñëwee man xam naa ne au fond doo daan. Ci laa tiite ba tey nit ñaa ngi def ni ci kaw, yuuxu yuuxu ca kaw, def sa loxo ba yow sa loxo yi ci suuf ngay def, ma ni kii day daanu.
Moom mu yuux ci suuf. Macha Allah.
Bàyyi làmb, dem nga lu ne ci làmb, am nga lu ne ci làmb ngir dem rasulillahi, sakalal waa Faas, sagal ñi nga dëkkal, sagal ñi nga nekkal. Tapha Gueye fi mu nekk xolam neexul, paaw Faas yi seen xol neexul, parce que ku daan Faas ak jàppale daan nga Sénégal, parce que Faas mooy Sénégal, nit ñi dañoo bëgg Sénégal.
Mooy Sénégal.
Xoolal Moustapha Gueye def na lu ne ci làmb, ba heure am jotee dafa bàyyi na xam ni man sama heure jot na. Yéen ñi nekk xale nekk relève yi, lii war naa tax ay Serigne Ndiaye war naa tax ngeen xam ngeen war a mën a sagal Faas.
Ay Serigne Ndiaye.
Faas kenn nekkatu fa. Ada Fass doomi Faas di mbëru Faas di mbëru Ndakaaru, lii war naa tax ne Yàlla abalewul, Yàlla mayewul, dafa abale.
Macha Allah.
Lii war naa tax nga gën a góorgóorlu, war naa tax nga gën a respecté sa bopp, gën a dëxëñ say bopp, gën a xam sa bopp, gën a xam yaay kan, yaay relève ak Serigne Ndiaye ak Maodo ak kii ak Diène Kaïré ak kii ak Lac Rose.
Respecté entraînement. Ak Maodo. Diène Kaïré.
Yéen ñett ñooñu war ngeen mën a sagal Fass, ub làmb ci kaw ngeen ub làmb, ngeen teel a tëdd, teel a nelaw, teel a yeewu, xam seen bopp, xam yële kan, dëddu lépp, bàyyi bàyyi bi ñamax ak bàyyi bi ñamax, bàyyi suween, bàyyi cus, bàyyi awra, lépp ngeen bàyyi ko.
Bàyyi bi ñamax bi.
Munoo bëgg awra bëgg a daan mbër, munoo bëgg cus bëgg a daan mbër, munoo bëgg tuñ bëgg a daan mbër, munoo bëgg sitin bëgg a daan mbër. Mbër dafa àndal lu mu àndal, xasaw, teel a tëdd, di lekk lu bon, di tëdd fu bon. Munoo nekk mbër di tëdd ci kilim, sa yaram day ker, munoo nekk mbër mën daan tëdd kilim. Gris tàmm na kilim, Gris tàmm na jacuzzi, tàmm na kër gu neex, lekk na ginaar, sow piir, li ko def nii ginaar la ak sow piir, biir bi la indi tey, tànk yu weex ba di xonk ak daanu, loolu lay Gris indi ci làmb ji.
Biir bi. Macha Allah.
Gris boo indee loolu ci làmb nag ñëpp la faral, bàyyi nga jël say sarak jox ko làmb ji, mu téye làmb ji mi Maodo. Yal na la Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ci darajaay Seydina Muhammad ak Serigne Babacar Sy, parce que yow laa faraloon. Mais nag Zarko moo neexul a bëri la, kanamam dafa ñaaw. Zarko buy ñëw ci làmb mooy raw mbaam xuux, day xasaw. Loo xalaat ci àddina Zarko da koy indi. Mais Zar nag jon nga nag mu laale Eumeu Sène, parce que nag Eumeu amoo combat, bëre woo kenn. Kii Zarko mii ci làmb la bokk de, kenn du ko génne ci làmb de, kenn mënu ko génne ci làmb ci àddina. Dëgg la sa bopp nga jël ko ñu xool yaa Gris fa ngeen kii, te yow sax xam naa ne sa hygiène dafa tranquille. Jëlal Zarko làmb ji ubbeeku, waaye ñoom seen biir la ñuy bëre.
Waaw, du yoon.
Loolu xale yi amatuñ dara, xale yi amatuñ lenn. Mbër yu bari léegi ñu ngi sàcc, ñu ngi naan, ñu ngi génn, parce que dañoo entraîné ba caas. Ku entraîné wul caas da ngay dem agressé, ku entraîné wul ba suur te amoo loo lekk da ngay dem def lu la saf. Léegi dinañ partagé jox xale yi bëri ñëpp. Mbër yi dañoo bari te amuñ ku leen dimbali. Branloo kese mooy bëri ci làmb ji ak supporter nekkul làmb. Mbër mbër la, nga am ñaari supporter sax mën na la bëri, da lay boole ku la ne. Mais léegi da ngay xool ku mu amul dara ci làmb, mu dara ci làmb, am 60 supporter, ñu boole ko mili, ñu boole ko ku nekk high level, di leen tas làmb ji. Booy yi bërante seen biir, mag yi bërante seen biir, mag yi may.
Voilà, kàddu yi muy yëkkati, ñu ci bari ne maire bi war na xoolaat kàddoom parce que comme famille la, na ciy wax loo xamante ni lu rafet la.
Waaw. Affaire famille sax sama yoon nekku ci, parce que Falaye Balde, Oumy Balde, Ousmane Balde, Fatou Balde ñoo bokk ci seen Balde yi. Sama yoon nekku ci affaire Balde, ay Balde Balde, affaire famille du ma ci dugg, affaire famille du ma ci offensé, parce que affaire Balde la. Ñoom seeni Balde xaw fu ñu Balde woo, ñoo xam ak seeni Balde.
Ok.
Mais am naa droit conseiller sama mbër, am naa droit wax ak sama mbër.
Dëgg la.
Du dëgg. Pokola mbër la, Pokola doomi mbër la. Pokola xam na bëri, xam na léegi ñeme na géew, te mbër mu ñeme kuu la, mbër bu nangoo dëkkal boppam la. Léegi nag na génn ci affaire banditisme yëpp, xam ne Yàlla dugal na ko ci làmb. Tey la ko Yàlla dugal ci làmb. Léegi nag war naa bëri ku ko neex ci àddina.
Bul taamu mbër, bul wax ki laa war a bëri, mais sa niveau fekk na la foofu. Sa supporter a ngi foofu, sa kattan a ngi foofu, sa mën a bëre mi ngi foofu, sa am fit mi ngi foofu. Léegi nag xam lu la war, bàyyi affaire bandi yëpp yi nga nekkoon, xam di dem curu baak cara baak di fréquenté bandi yëpp da nga koy bàyyi, nga xam ne dooyu mbër nga te mbër nga. Boo toogee rek de, bu dee doo tabax seen kër, def ko ay immeuble immeuble, yóbbu sa ay màkk, yóbbu ko xalaat màkk, xam lu koy maye, teel a tëdd, bàyyi affaire banditisme yëpp, nga xam ne mbër nga, fit bi mi ngi ci yow, supporter bi mi ngi ci yow, doole mi ngi ci yow, nga xam ne dooyu mbër nga. Pokola, nit mënu laa génne ci làmb jamono ji. Dëggalal sa bopp, bàyyi affaire wuy banditisme yëpp nga bàyyi ko, di teel a tëdd, di bàyyi sa kii waaye di teel a tëdd, di teel a yeewu, entraîné, julli waxtu juróom, di réglé, jàpp sa ñàmbur, xam yaay kan, xam fi nga dugg, xam fi nga bàyyi affaire banditisme yëpp nga bàyyi ko, nga réglé, di sangu ba set, muy sangu nag ba set, del sangu ba set, nekk ci dëkk bi nga dëkk, di sol lu rafet, xam ne ci dëkk bi nga bëgg, nga bàyyi affaire banditisme yi ngay bàyyi, parce que doomi mbër nga te mbër nga, di sangu ñampeeg saabu, di diw ba niin rafet. Boo amul combat, dagg say weewu tànk yi, weewu tànk Pokola boo gisee moo raw tànk nag, weeyu dijj la tànk yi xar, nga bàyyi loolu lépp, xam ne ci làmb nga bokk, nga siilu ci xam yaay kan, xam bokk ci làmb, parce que doomi mbër la te mbër la te mën naa bëre, te xam na nu ñuy bëree, te ñeme ne ragul dray coup. Di jàllale message ci yaayam. Doom deret la, doom day sot, buy sot doom di bëre, lu ànd ak sa sako. Bu dee doom ci bëre da ngay stressé. Yaay, am nga doomi mbër, tey lii Yàlla defal la, lii Yàlla dencal la, yaa ko mérito, yaa ko liggéey, suñu borom moo lay fay lii ci àddina. Muy yaay Pokola. Di la jàllale benn message, yaay, boo nekkee kilifa, am doomi kilifa, Pokola bu génne day xam ne kii kilifa la. Nga nekk kilifa, say termes yu bari na nga ko war a bàyyi. Termes yi waxuma nag seen famille, ni ngay termé kilifa du waxee nii ngay waxee. Yëpp nga bàyyi ko, di teel a tëdd, di bàyyi sa kii waaye di teel a tëdd, di teel a yeewu, entraîné, julli waxtu juróom, di réglé, jàpp sa ñàmbur, xam yaay kan, xam fi nga dugg, xam fi nga bàyyi affaire banditisme yëpp nga bàyyi ko, nga réglé, di sangu ba set, muy sangu nag ba set, del sangu ba set, nekk ci dëkk bi nga dëkk, di sol lu rafet, xam ne ci dëkk bi nga bëgg, nga bàyyi affaire banditisme yi ngay bàyyi, parce que doomi mbër nga te mbër nga, di sangu ñampeeg saabu, di diw ba niin rafet. Boo amul combat, dagg say weewu tànk yi, weewu tànk Pokola boo gisee moo raw tànk nag, weeyu dijj la tànk yi xar, nga bàyyi loolu lépp, xam ne ci làmb nga bokk, nga siilu ci xam yaay kan, xam bokk ci làmb, parce que doomi mbër la te mbër la te mën naa bëre, te xam na nu ñuy bëree, te ñeme ne ragul dray coup. Di jàllale message ci yaayam. Doom deret la, doom day sot, buy sot doom di bëre, lu ànd ak sa sako. Bu dee doom ci bëre da ngay stressé. Yaay, am nga doomi mbër, tey lii Yàlla defal la, lii Yàlla dencal la, yaa ko mérito, yaa ko liggéey, suñu borom moo lay fay lii ci àddina. Muy yaay Pokola. Di la jàllale benn message, yaay, boo nekkee kilifa, am doomi kilifa, Pokola bu génne day xam ne kii kilifa la. Nga nekk kilifa, say termes yu bari na nga ko war a bàyyi. Termes yi waxuma nag seen famille, ni ngay termé kilifa du waxee nii ngay waxee. Ay dama ko linjaa, ay dafa moy, ay jaabi lay fatt, ay paaka taat, ay tëgg sa bëm, ay duñu ragal, déedéet. Yow boo ko foofu te kilifa ga. Léegi am nga dooyu mbër, am nga sa doom mën na laa dimbale ci lu ne, yoroo sa kurus di jàng, di julli, ñaanal sa doom, sa doom déwén mu yóbbu la Màkka, nga wax yooyu yëpp nga bàyyi bu sa doom di bëri nga waxee correctement normal. Waaye ay cur, ay duñu bàyyi, ay tus tasar, yooyu yëpp yaay génnal foofu nga bàyyi ko. Ay dañ ko linjaa ne ko foofu yaay, yal na la Yàlla dimbale ak sa doom, sa doom taxaw la ba yóbbu la Màkka, tabaxal la kër ci darajaay yonent bi. Mais nag génnal foofu, yooyu yëpp nga génn fa. Parole wax la, image wax la, rial wax la, misaal wax la. De sa kàddu génn te ñëpp lay déglu. Sama doom maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam ak doom mi mbooloo mi jullit, di yemale ñëpp. Kilifa noonu lay waxee. Te yow kilifa nga. War a waxee ay cim, ay tus, ay dañ ko ninja, ay fatt jaal bi, ay dama ko moy, ay cim, ay dama ni affaire yooyu. Yaay ne ko foofu yaay, yal na la Yàlla sutura, bàyyi la ak sa njaboot, Yàlla bàyyi la xéwal. Fa du waxee nii ngay waxee. Ay dama ko linjaa, ay dafa moy, ay jaal bi lay fatt, ay paaka taat, ay tëgg sa bëm, ay duñu ragal, déedéet. Yow boo ko foofu te kilifa ga. Léegi am nga dooyu mbër, am nga sa doom mën na laa dimbale ci lu ne, yoroo sa kurus di jàng, di julli, ñaanal sa doom, sa doom déwén mu yóbbu la Màkka, nga wax yooyu yëpp nga bàyyi bu sa doom di bëri nga waxee correctement normal. Waaye ay cur, ay duñu bàyyi, ay tus tasar, yooyu yëpp yaay génnal foofu nga bàyyi ko. Ay dañ ko linjaa ne ko foofu yaay, yal na la Yàlla dimbale ak sa doom, Sa doom taxawu la ba yóbbu la Makka, tabaxal la kër ci darajaay yonent bi.
Macha Allah.
Mais nag génnal foofu, yooyu yëpp nga génn fa. Parole wax la, image wax la, rial wax la, misaal wax la. De sa kàddu génn te ñëpp lay déglu. Sama doom maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam ak doom mi mbooloo mi jullit di yemale ñëpp. Kilifa noonu lay waxee. Te yow kilifa nga. War a waxee ay cim, ay tus, ay dañ ko ninja, ay fatt jaal bi, ay dama ko moy, ay cim, ay dama ni affaire yooyu. Yaay ne ko foofu yaay, yal na Yàlla sutura, bàyyi la ak sa njaboot, Yàlla bàyyi la xéwal.
Ak ça on termine avec cette question bi nga xamante ni moom la àdduna bi yëpp di waxtaane. Pawlish, lu tax gis ñu ko fa nga xamante ni moo di ca ngénte Mbaye Sy Ndiaye ba? Lu tax Mbaye Sy Ndiaye gis ñu ko démb ci hôtel Azalaï? Ñu ci bari nekk Mbaye Sy Ndiaye moog Wally seen diggante yàqu na, Mbaye Sy Ndiaye nekkatul Ramdaan. Yow mi nga xamante ni jege nga leen, lan nga ci mën a sànni?
Thione Seck nu mu sant?
Seck.
Yaay Mbaye Sy nu mu sant?
Seck.
Ousmane Seck nu mu sant?
Seck.
Kéba.
Seck.
Mapenda.
Seck.
Gumba Amta.
Seck.
Mbaye Sy Ndiaye.
Ndiaye.
Fallou.
Ndiaye.
Ligue Pro.
Ndiaye.
Sa papa nu mu sant yow?
Sey.
Nga dem laaj ko seen famille sëy. Lu ma laaj ci famille jàmbur, sama yoon nekku ci. Wasalaam, ñu def ñaan. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi wala daalliin, amiin. Yal na Yàlla def jàmm.